Hadj Ndiaga, kan mooy Iblis?
Kan mooy Iblis?
Lan moo tax Iblis? Lan mooy mbon? Lan mooy jubadi? Lan mooy opposition wu mbaax? Ki incarne yooyu yëpp lañ jàpp ni mooy Iblis. Moo incarné opposé njub, opposé mbaax, opposé gëm Yàlla ak ragal Yàlla, opposé lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Donc c'est le contraire. Iblis moomu dañuy wax ne la, wax naa leen fi ne la mi ngi juddoo, mi ngi bokk ci benn xeetu jinn bu ñuy wax jaan bu fi doon dund lu jiitu aadama. Benn xeetu jinne li fi jaar ci ay mbindeef avant aadama bare na.
Bari na.
Façon mbindeef yu baree bare jaar na fi. Yooyu sax parfois yenn yi moom la archéologue yi di gis seen i yax di leen tuddee ay am na ay créatures yu fi doon, am na nit ñu suñuy ancien lañ, suñuy maam lañ. En réalité ñun bokkuñu ak ñoom dara, duñu suñuy maam, mais mën nañu am morphologie wu nit ñi.
Comme ñun, waaw.
Comme ñun, mais duñu ay nit. Maanaam bokkuñu, duñu ay doomu aadama en tout cas. Duñu ay doomu aadama. Mais nag yooyu mënuñu ko xam parce que Yàlla ne la li nekk ci asamaan si suuf si, man Yàlla rek maa ko xam, du ngeen xam. Li xew ci kaw suuf si ba jeex, xamu leen ko mukk, man Yàlla rek maa ko xam. Te loolu bis bu nekk ñu am preuve yi ni mënuñu xam jamais li fi jaar lépp ci kaw suuf si ba tey. Li ñu xam rek mooy ñun liñ fi jot a fekke aadama ba tey, loolu la ñu xaw a comprendre tuuti.
Dëgg la.
Aadama am na xeetu jinne yi fi nekkoon ñuy wax jinn ak jaan, ñoo peuplé woon suuf si. Xam naa damay bañ a dugaat ci dinaa ma wala boog dinaa ñëwaat sur les pyramides.
Si si.
Parce que bëri na trop ay yu des yu leerul.
Yoo war a leeralaat, waaw.
Yuñ ci war a leeralaat ci bopp nit ñi, parce que damay wax ni jaan yooyu ñoo construire les pyramides. Tey jii sax xam naa ni ñi d'accordul woon ak man gis nañ découverte yu bees yi amaat yu bëri yu leen di prouver. Ñuy prouver, di wane, di expliquer ni pyramides yi les anciens égyptiens defuñu ko ci. Bokk na ci Elon Musk, mais y a d'autres explications. Ba temps yii lañ def ni ay sonde sismique yoo xam ne découvrir que ni am na ay tuyaux yuy dem à 8 kilomètres ci biir suuf si, ci suufu pyramide yi. Moo taaw pyramide yi. Finalement ils ont compris que ni mais kon pyramide bi li ñu ciy gis nii ndekete benn chapeau la rek, baxane la.
Bu tegu ci kaw.
Bu tegu ci kaw 8 kilomètres.
Loolu
Ba pare def ay am bronze, ba pare def ay forme ni spirale mu ñu ci lëmës ci tuyau yi, ci poto yi. C'est comme ay conducteur d'électricité. Ay champ magnétique luy créer ay champ magnétique, comme loo xam ne dafa doon produire benn énergie en tout cas. Il y a tellement de ça, mën ngeen ci def ay recherche ngeen loolu xool ko. Les profondeurs du pyramide, je ne sais pas nu ngeen koy tuddee, comme d'habitude mën ngeen dem xool ko. Avec des preuves, des preuves à l'appui, des preuves, des images yoo xam ni sonde yi dañ ko génnee nii wane ko, ñëpp gis ko. Donc de grâce, bu ñu defaree africain, ñun ñoo tabax pyramide. Africain ëpp na loolu. Africain yi ñooy les meilleurs xeet yi ci kaw àddina bi, loolu laa gëm man. Nit ku ñuul pour man mooy meilleur ci mbindeefu Yàlla yi ci àddina bi. Personnellement man loolu laa gëm.
Dëgg la.
Mais firiwul ni nag moom moo war a defar avion, moo war a defar bombe, moo ëppoon ñëpp xam-xam, soxlawul loolu. Parce que gën ca Yàlla, gën ci nit ñi, firiwul ki defar bombe wala ki defar avion.
Déedéet.
Donc du loolu moo ñuy jox valeur. De grâce, ngir Yàlla. Bu ñu wutee valeur, ñun ñoo defar lii, ñoo fi njëkk. Ñoo fi njëkk njëkk, bu ñu fi njëkkee, bu ñu fi mujjee, amul sens. Li am sens mooy gëm naa ni nit ku ñuul seul moo am capacité wu xajoo ak yaatu dënn. Nit ku ñuul rek, boo gisee nit ku ñuul moom esclavage moo ko mënoon supporter. Moom rek moo ko mën a supporter parce que moom la Yàlla jox kattan ak force ak dënn bu yaatu, xol bu ko attan. Nit ku ñuul rek moo accepté dund ci pauvreté, di partager la mu am ak ay mbokki pauvre. Nit ku ñuul rek moo accepté nga tooñ ko mu jéggal, continuer di la sourire te du am intention venger wu. Man gëm naa nit ku ñuul mooy ki gën ci mbindeef ci kaw suuf si. Mooy les meilleurs ci côté yëpp, physiquement ñoo gën, ils sont plus beaux. Donc amul sens ñuy jafandu. Bu ñuy def loolu mooy dañoo am complexe, mooy ñun dañoo gëm ne ñun tekkiwuñu dara, ñuy wut fu ñu jafandu pour tekki dara. Moo tax ñuy langaamu ci ay pyramide rek, di langaamu ci ay création, naan ñun africains yi ñoo def lii. Non, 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 du loolu moo ñuy jox valeur. Suñu valeur, ce n'est pas ça. Suñu valeur, c'est beaucoup plus riche que ça.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu dinañ si ñëwaat gën ko expliquer.